Ñetti baat laa ciy dolli rek ndax waxi Sëriñ Sidi ji loolu taalibe yee ko moom, teel taalibe yi ñoo moom wax jooju ngir feddaliwaat. Misaal bi ma ciy joxe mooy Cheikh Ibra Fall ak Cheikhul Khadim. Sëriñ Touba, Cheikh Ibra yaram dafa libbat Sëriñ Touba sàkk ay ndaw ni leen dem leen seetali ma Ibra Fall, yaramam woowee dara méttiwu ko lu liggéeyal ma. Ba mu ko defee ndaw yee jóg di bëgg a dem, mun leen bu ngeen demee ne mun leen neewaan naa ko, sunu borom wàcce na ko, yonent bi wàcce na ko, wàcce naa ko, bu mu defati dara te yaramam boobee dara sonalu ko lu may liggéeyal ma. Bañ jógee bay dem mun leen bu ngeen demee ne leen Ibra Fall na ma wutal sondeel su ma liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ñëwee di ko seet si, bañ agsee ci moom mu ni leen, bañ ko waxee li sëriñ bi wax ba noppi mu ni leen kuy seet nit da nga am loo ko jox, lu mu leen joxoon? Ñu ne ko joxuñu dara. Mu ne axa kay, da ngeen gisul li mu leen jox, li may faj ci seen bët yi ngeen may xoolee la ko def. Ñu wax ko yóbbanteeb sëñ Tuubaa bi ci sondal sum liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ca teg, bu ngeen demee nee leen ko gannaaw moo wàccut ci digganteem ak yonent bi, du ma wàcc sama digg ak moom. Kon taalibe yi murid du wàcc, murid day laxasu guddeeg bëccëg, suñu wàccee danoo fekk sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.